Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, waaye di topp Tanime TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Ñu ngi fii ci màggalu Sëriñ Abdul Xaadir, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo feeñ jamonoom, ñu 3 fan ci weeru Tamxarit. Ñu ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala yàggal fi Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy ab xalifaam, ak nuyu ak ziare Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdul Xaadir. Ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Mourtada Mbacke moom Sëriñ Modou Abdul Xaadir, di ko ziare bu baax, di ko ndokkeel, di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala bis bii ni mu ko yandoo ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, lépp suñ Borom tabaaraka wa taala nangu ko, jotale ci wajuram mu tedd ba ak maamam ja. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, am naa incha allahu kàddu yi nga xam ne daa nañ ko taatan ci yow rek ak mu fi ñëwee, incha allahu ñu fas yéene koo taatan jëm ci borom bis bi ñuy fàttaliku, mu Sëñ Abdul Xaadir ak sa wajur wu tedd Sëriñ Muudu, ak kàddu yi nga xam ne day jëm ci mbokki taalib yi nga xam ne xëy na bëggoon nañoo teew si te Yàlla dogalu ko, ñu dégg say kàddu wala ñu gis sa jëmm dina leen neex lool, ak kàddu yi nga xam ne da nga leen ko dénk incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi siyaare mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu bi Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Di leen sant yéen it presse bi nga xam ne màggal gi ba mu tàmbalee ba tey wa noppaluwu leen, waxtu wu jot maanaam yéen a ngi ci liggéey bi, mboolem fu ñu dem ñu ànd ak ñun ci waajal màggal yi ñu doon def, ba ci conférence yi, ba ci bis bi maanaam ngeen ñëw àndaat ak ñun liggéey bi. Kon loolu nag day wane ne rek ñor gu leen liggéey bi ñor. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tey ñaan suñu borom barkeel seen liggéey bu baax, barke Xaadimu Rasuul. Waaw, bis bi nag moom ñu li ko waral ñëpp xam nañ ko, muy bis la boo xam ne bi bisub Sëñ Abdou Khadre la, di bisub njéggal, di bisub yërmande. Ndax gannaaw borom bis bi li ko waral mooy Sëñ Abdou Khadre mu gën a àddina, borom daaru ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ko ne ko gëne na àddina, da ko wax ne ko na nga dëngal saw yoon, ndax fii ba ngay dellu koo dajal ñu jéggal ko. Loola nag at mu jot, waxtu bu jot, saa su ñëwee rek day yokk, ndax mbiru Sëñ Tuubaa moo amu tànk ginnaaw, tànk kanam rek lam. Loolu nag moo waral saa su jotee Sëñ Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ni ko Cheikh Sëñ Modou Abdou Khadir mi nga xam ne maanaam moo sos màggal gi, jële woon ndigal ci Sëriñ Saliou daa defee, nga xam ne waxtu saa su jotee day dellu dem ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, xamal ko ne ko bis bi ñëw na, di ci déglu ndigal, bu ne ko defal mu def, bu ne ko bàyyil mu bàyyi. Loola waral at mu jot rek ñu waajal ko, di ko doxale ni mbokk taalibe yi ñu daje jàng alxuraan, saafonte, mbokk yëpp ñëw. Ñu ngi sant bokk yeeg ak daayira yeeg ñëpp daal, ndax dëgg yàlla na, ndax kenn ku ne feeñal nga sa yéene ci bis bi. Waaw, ndax xam nañ ne jamono ji xat na, yitte yi bari na, ñu ngi toll ci nawet. Kon nag nit ñi lépp lu mën a dagg seen yitte di yendu àll, xam na ne lii Sëñ Tuubaa rek ko jar. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax yàlla wàcc jàmm ci réew mi. Nawet bi ñuy dugg yàlla na doon nawet bu barkeel te ànd ak te am koom. Yàlla it defal ñu tawfeex bu baax ban teew ko ay déwén déwén, da mboolem ñu ci ñaan ñu ñaanal laala ci sëñ Modou Abdou Khadir bi nga xam ne mooy suñu waajur wa, ñu nit nga xam ne amul lu dul moom. Ñu ngi ko ci fa fasal baax di ko ñaanal, ndax jëf ji sax ni moom lépp lu waay jëf moom faaw mu am ci wàll, ndax mbir moom boo ko sosee ba dem maanaam sa njaboot di ko doxal, day mel na la nga doon def rek moom moo fi nekk. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal li sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Abdou Khadir, suñ borom yàggal ko fi toll te mu ànd ak wér ak mboolem njabootu sëñ Abdou Khadir gépp ak mboolem jullit yëpp. Ñun daal sant rek la ñuy def, di ci fasit liggéey jumaa Tuubaa ji nga xam ñu ngi koy waaj a tàmbale, tamit loo xamante ni sëñ Tuubaa moo ko digle. Waaw, ndax gannaaw sëñ Cheikh Mamadou Mountakha dafa wax ne sëñ bi moo ko digal jaareen, loolu kon ndigalu sëñ Tuubaa la loo xam ne Ñu ngi ñaan ñu tàmbali ko jàmm, tam àgg ci jàmm, ak it di ñaan it Yàlla dimbale ñu nit ba liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha teg na ko suñu loxo, muy université bi nga xam ne ñoo ko war a jëmbat garab te war ko jëmbate nit. Ñu ñaan it suñu borom defal ñu ci tawfeex, ñu tàmbali ko ba mel ni ko sëñ bi bëggee. Waaye daal na ngeen xam ne mboolem ku fi teew sant nañ ko, gërëm ko, ndax xam nañ ne ñëpp kenn ku ne dikkee nga ak yéen, dikkee nga ak Pastef. Loolu nag moom mooy lépp. Kon nag yéen it nga xam ne yéen a yor wàllum presse bi, at mu jot nii ngeen di def, da ngeen di ñëw ànd koog ñun, ràññeeku ngeen ci lool ci suñu wet, ba nga xam ne yaag Sëñ Saliou ni ngeen di def at mu jot, nga xam ne daanaka Yàlla dogal na sax yéen a fi tombé te du ngeen yëgoo, da ngeen fi daje te du ngeen yëgoo. Ak boy naar mi léegi grand naar sax lu mu ko war di wax léegi xanaa. Waaw, mooy jàmbaar la loolu war Yàlla. Waaye kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gën a dëgëral seen liggéey bu baax a baax, ba lii ngeen di def nga xam ne mënutoon a ñàkk, ndax xaj na léeg-léeg mën naa bari ci bëti nit ñi ba tax duñ xam njëriñ li dëgg-dëgg. Waaye bu xasee jàll wala mu demaat ba am lu mat 10 at wala 20 at, bu boobaa da maanaam li ngeen di def ci la njëriñ li door a feeñe dëgg. Ak ñi nga xam ne ñi ngi toog seen bërëb it mënuñoo fekkee bis bi, lii mooy mën a tax ñu mën a bokk ak yéen bis bi. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di ñaanal, te ñaan ñu yàgg koo teewe ko ay at at. Mboolem luñ ci jëf rek sëñ bi boole ñu ko nangul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Amadou Mourtada, ñu ñaan suñu borom yow itam mu yàggal la fi lool, tamit may la ak wér, yàggal la fi fekk, yàgg ànd yow bis bi ci kanam say kilifa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.